Bismillah. Bismillah, tafadal.
Micro ba
war naa góorgóorlu. Fatiha rek mokkulu ko.
Mais Pape.
Non, sonal nga sa doom ji nag. Dañu la ko dénk, mais danga koo sonal quand même.
Baayam asfa la ma ko dénk.
Man kay xam naa loolu. Moom normalement suñu doom la.
Suñu doom la.
Parce que baayam moo ñu ko dénk.
Baayam moo ñu ko dénk. Waaye dinaa ko delloo de.
Déedéet, ëpp naa def.
Ma téye di.
Ëpp naa def, téyel rek, yàlla baax na.
Alaaji, bismillah.
Man de ñin ma dénk, xaw ma nan laay def ba tàqalikook ñoom rek.
Yat wu tooyagum la, woowagul, nañ ko téye rek.
Mais Pape, xam nga julli dafa sensible. Day jaamu yàlla boo xam ni soo demee bay topp ci ginnaaw nit mu di ko def, mu di la jiite, war nga naw xam-xamam. War na la wóor nit ni charte yi daje pour julli baax mën na ko. Dafay nekk ku maîtriser fiqh, xam bu yokkee lan lay sujjóot ak bu wàññee lan lay sujjóot. Nangoo naa ci sama làmmiñu Serigne Seydil Hadj Malick mu bind ni
Radiyallahu anhu.
ki lay jiite te julleem di rambax rambaxi, boo mënee ber sa julli yow kese sax moo gën. Képp ku lay jiite te wóoluwoo jiiteem, bàyyi ko fa te julli sa jullik bopp, wala nga woo ku la jiite topp ci ginnaawam. Jigéen nag mënta jiite jëkkëram, mooy problème bi. Waaye na fexee julli ji ca jàkka ja, wala mu ànd ak ay moroomu jigéenam julli. Mais di nit di la jiite ngay sikk sàkka ci moom.
Même bu dee jëkkëram la, kilifaam la.
Kenn du ko maslaxa, Pap. Julli moom du lu ñuy maslaxa.
Ok, mu waxtaan ci ak moom.
Mënoo maslaxa ni sama jëkkër jàngul waaye nag naa topp ci ginnaaw muy def ay heural, déedéet. Julli moom, Pap, da ngay ànd ak imam boo xam ne leer na la ni wóolu nga shari'am, wóolu nga fiqam, xam nga ni li yàlla santaane ci julli bu mënul léppit la ca ëpp mën na ko, ndax julli moom yàllaa koy nangu. Waaye fexe ba it topp ci ginnaaw ku nu wóolu moom daf ciy am solo.
Kii soxna mami la tudd, nee na jëkkëram dafa dër, buy tari saar yi day gàgg.